Ami site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Ci gën a fës, dañ koy door rek yoon bi nga xamante ne nag moom moo topp kii di Wally Seck nag. Niki 18 septembre bi nag lañ koy daal di rek ñu ngi koy toppee nag jamono ji ci affaire Range Rover boo xamante ne kii di Lamarana Diallo nag lañ ko daal di évoqué woon niki premier bi fi nga xamante ne nag moom mooy ca chambre bu cour d'appel bu Ndakaaru niki altine bi ñu génn. Waaye mbir mu lu mel nag dañ ko daal di reporté rek ba 18 septembre. Jamono ji nag li nga xamante ne nag moom lañ ci mën a jàngal rek, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Les Échos bi xamle information, nee na nag juróom benn nit rek la ñuy topp ci boobulee affaire, ku ci mel ni Wally Seck, ancien joueur international bu football Ibou Touré, Pape Massali Niang, Serigne Mbacké Gueye alias Baye Fall, Sanou Kébé ak Abdou ak ki nga xamante ne nag moom mooy Abou Dieng. Ñoom ñooñu nag li ñu leen di toppee nag jamono ji mooy association de malfaiteurs, escroquerie ak faux usage des faux documents yoo xamante ne ay documents administratifs lañ ak ay complicité yoo xamante ne rek chef d'accusation bi nag moom la daal di xamle. Mu mbir mu nu mel nag moo tax ñu traduire leen fi nga xamante ne moom mooy ca kanamu attekaay bi niki 21 ci weeru avril 2023. Ginnaaw bu ñu leen libéré nag ci yooyu les poursuites, kii di juge bi rek dafa daal di annuler procédure boobu ndax raison yi nga xamante ne nag respecté wuñ ko benn yoon, ndax avocat yi nga xamante ne nag ñoom lañ sàkk woon rek ñu ñëw ci heure arrestation bu partie civile bi, kii di Lamarana Diallo te defoon boobu lee appel nag, mbir mu nu mel nag dañ ko mujjee rek renvoyé. Affaire bi nag ñu ngi leen di fàttali nag ma nga xewoon niki 2016 ci ab ñu fàttali leen nag boobu le mbir rek mi ngi xewoon niki 2016, li nga xamante ne nag moom mooy ab Range Rover boo xamante ne kii Lamarana Diallo nag moom moo ko moomoon rek. Ginnaaw gi nag mu gis ko ci loxoy Wally Seck, ginnaaw bi mu ko abalee ki nga xamante ne nag moom mooy Ibou Touré. Waaye nag woykat bi nag da ko daal di jaayaatoon ak ki ñuy wax Pape Massali Niang ci njëggu toll ci Pape Massali Niang. Pape Massali Niang moom nag moom moo ko jëlaat jaay ko ki nga xamante ne moom mooy Gile Sey ci 25 millions. Loolu nag mbir mu nu mel nag merlo ba futu kii di borom oto bi rek tax mu yóbbu leen fi nga xamante ne nag moom mooy ci yoon. Ñu fàttali leen nag kii di Gile Sey nag ba mu daal di jàngatee boobu lee mbir rek dafa daal di porter plainte nag, ñoom ñëpp rek la yóbbu fi nga xamante ne nag foofu la mbaxane doonee benn. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci yenn kaay bi di Les Échos, mi ngi xamal ne Range Rover boobu nag dafa ñëwaatoon ci loxoy ki nga xamante ne nag moom mooy Lamarana Diallo. Ci mbir mu nu mel nag justice nag dafa daal di enclenché waat rek mbir mu nu mel ngir indi ci ay leeral. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaa yeneen i info.